Abonné wul ci sunu chaîne bii di Khelcom Production te bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi, ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi.
Rek.
Dëgg la, rawal.
Dama ëmbal bukk.
Dëgg la, rawal. Kenn du la génne, kenn du génne wax.
Ma fi ma toog ngir Yàlla ak njaboot. Ndox mi fekk ma fi.
Dëgg la.
Ma toog fi di ko muñ. Jëmm Yàlla ji tax rek ak Cheikh Al Khadim.
Dëgg la.
Tey bi may xëy daal di sama kër gi maa ngi ci woo Cheikh Ibra Fall balaa liggéey bee yegg.
Dëgg la. Wuy si na, dana ko defar. Bàyyi ko, xolam tooy na, xolam tooy na, xolam tooy na.
Nuyu di leen jaare waa kër Cheikh Rafal yi. Fii nag moom suñu mbokku taalibe bi moo fi dëkk, di suñu rakk, di suñu xarit, di suñu lépp. Lii ka dal nag mu metti lool. Heure bi démb ñu ngi fi di wut suñuy bool ak suñuy saako di tubb di ko jàppale. Tey Cheikh Rafal a ñëw ànd ak taalibe yi jàpp ci. Ay jirim rek la yor fii, seen baay nekku fi, génn àdduna, mu des feek ñoom, daw ci dara nag. Kon Yàllaa ko jàppale ak Cheikh Rafal ak waa këram. Gi lim leen yore fii ñu fay ko ko rek, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Man nag magam laa, ñoo bokk sëriñ. Wax dëgg Yàlla muy ku baax, Ku baax a ngi, Ku amuk taalibe di jullit.
Kenn gën leen. lépp ñoom.
Man de sant naa ko, santi bokkam.
Di jàmbaar.
Wax dëgg Yàlla boroom a fi nekkoon.
Di jàmbaar.
Di jàmbaar.
Waaw.
Loolu uf fi ay njabootam ba suñu borom soxla ka jël ko yóbbu.
Di dimbalee.
Waaw, taalibe sëñ Saaliw la woon boo xamante ni boo ko fekkee ci waaru sëñ Saaliw xam ni kii taalibe la. Suñu borom nag mooy doxe ni ko neex rek. Lu metti nag lu neen moom ci nit lay dal, du dal ci jàmbur, ci nit rek lay dal. Ñoo ngi ñaan Cheikh Rafal daal Yàlla nañ ko seralal ba mu sedd guy, te am nañ ci yaakaar it, am nañ ci yaakaar de.
Kenn du yow.
Barki Serigne Touba. Ñoo ngi leen di sant nag yéen ñii, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi ci barki Serigne Touba. Lii rek laa amoon ci lu may wax, wasalaam.
Sëñ bi nee na ñu tibb mu ñëw si biir. Na ñëw, na ñëw, na ñëw. Sëñ Mbàkke Ngunda nee na na kër gi fees dell. Sëñ Mbàkke Ngunda nee na na kër gi fees, amut xaar, amut xalaat, amut xel. Yoon wi jëf la laaj, yoon wi jëf la laaj. Bu fàtt mayel say borom ñëw.
Cheikh Mbacke Saliou, ndax ñoo àndan ba ñu nekk ay ndaw.
Ndeysaan.
Dama Yàlla baal ba tey ñu nekk ay mag. Moog sëñ Cheikh bañ koy jox sëñ Saliou muy daara école lañ ko jëlee jox ko sëñ Saliou, sëñ Saliou boole ko sëñ Cheikh Saliou. Ni ko Moustapha, mu ni ko Mbacke, mu ni ko mbaa doo xeeb ki ma la boole, mun ko déedéet de Mbacke. Fu mu mas a nekk, fu sëñ Cheikh mas a nekk, samedi ju jot mu taal otoom bi fekk sëñ Cheikh fa mu ne. Nu ngoo liggéey ci yoonu sëñ Cheikh bi, lu mu am sëñ Cheikh la ko daa yóbbu, léppam Sëriñ Touba la. Yal na ko Yàlla ak Sëriñ Touba mi mu doon liggéeyal fekk fa mu tëdd.
Allahumma
Sunu xol sedd na ci moom guy, ndax ab taalibe la, as gor la, ko nangoo jaamu Yàlla.
Dëgg la de.
Yàlla na ko ndimbal mu sëñ Touba nag fekk fa mu tëdd, ndax kër gi lu baax lu ne defal na ko sëñ Touba, lu baax lu ne defal na ko ci kër gi. Bu doon masaa judd sëñ Cheikh Mbacke Saliou wooy taal oto bi dikk fii tudd si ko ñibbiwaat Daaru Xudoos. Samedi ju masaa jot day tëj biroom ba ca koor dem fu sëñ Cheikh ne Maodo fu mu mën a ne Mbuur, daara ji ci Mbuur, xale bi mu yoroon tuuti la woon, sëñ Fallou da ko daan def potu beurre la ko wutal. Bu masaan dem ca daara ji ci Mbuur ñuy defar jumaa jooju, pot la ko daa jox di ko wax del tibb. Samedi la fa daa dem, dimanche ba guddi mu ñibbi si. Samedi ju mas a jot fu sëñ Cheikh Mbacke Saliou nekk fekk nag fa.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla ak sëñ Touba fay coonaam, di ko bëgg njaboot, di ko nangoo sonn ci njaboot. Kii ko sama borom Yàlla boole di taaru ba maam Cheikh bu gëm ci yoonu kër Cheikh Ibra Fall bi, di ko déggal sëñ Amdi, di ko sëñ Amdi lay nooyee, moom lay waxe, moom lay doxe. Boo ko bëggee nax tuddal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la de.
Te penku laa jublu bi jaam sama bopp.
Wallaahi.
Kon moom itam maa ngi koy ñaanal njaboot gi mu am ak moom, Yàlla na ci Yàlla ak Sëriñ Touba teg loxoom, Yàlla na ci maam Cheikh teg loxoom. Moom it li muy liggéeyal maam Cheikh Yàlla na jot ca añ ba te nu fekk ko ñëpp. Jërë ngeen jëf, sant naa leen nag ndax li ngeen def lu rëy la ci noonu. Jërëjëf, Yàlla na leen maam Cheikh fay.
Allahumma amiin.
Sëñ Bamba.